Ñëw fekk si waa HLM, macha Allah, moo Lamine Dios, moo Lamine Ndiaye. Waaw, kuy baayam dafa Ndiaye, kuy yaayam a Fandoy Mbaye. Macha Allah, xale bu xew si jamono, mën a tëgg na, gëm lu muy def, man lu muy def, am jom, am fula, am fayda. Macha Allah, sama waa jaay di kenn mi ngi nii na muy daanaan na. Macha Allah, gëm lu muy def. Ñu Njaay Kuba Roos mooy maamam, dafa Njaay baayam, Fandoy Mbaye yaayam. Bokk bokk say say bi sama mag Adja Mbaye, sama doomu ndey. Tey na suñu doom moo xew na kon lu muy def gëm ko na. Macha Allah, bii mooy ñaari sigalam xew asalam la, moo ko moom la, mooy borom asalam.
Dëgg la.
Waaw, moo la mi na lu war a si bis bi tey?
Waaw, bis bi lu ko waral mooy, macha Allah, dama génne sama clip bu bees tàq, xale yi ñaan ma sabar gu mag, ma may leen ko nii. Yow nag nga nekk sama yaay, nekk sama tante, di def lu nice, yàgg ci aar bi, dem ci fu ne partout dans le monde. Waaye nag damay nuyu waa HLM, di leen sant, di leen gërëm, ndax li yombul, 16 000 francs mu mel nii. Dañ koy sante sunu borom, sant waa HLM yi nga xam ne tey ñoo waral lii, ndax Mo Lamine Ndiaye Rose, ku ko dégg xam ne Mo Lamine Ndiaye Rose su xale yi la. Te damay def lu dul kontaan, di remercier tamit vraiment teewaay bi nga teew fii. Maa ngi lay si remercier bu baax a baax.
Macha Allah, muy xale bu xew na. Loo wax si BGTV bi, télé bi xew si jamono?
Ko BGTV ñoo xew, ñoo xew, dëgg neexul.
Macha Allah.
Télé bi nga xam ne dëgg neexul, lu mu wanewul rek baaxul. Man maa ko wax, loo wanewul baaxul.
Moom moo Lamine ñoo bokk nday baay. Macha Allah, xale bu baax, gëm lu muy def, bokk sañ-sañ, bokk suñu jaay Kumba Roos. Mi ngi nii ne Sadio laay.
Ah.
Sadio laay, loo war a si bisu mooy Lamine mi?
Mu ne?
Loo war a si bis bi, loo si wax, loo si def laa si bis bi?
Ah, xanaa kontaan rek, sant suñu Yàlla, Yàlla suñu borom, sant suñu ñaari waajur, ndax lépp ñoom la. Ñu gërëm waa HLM nag, ndax fi ñu war a woon def affaire bi xam dëj, ñu ñëw defee ko fii, ñu xajal ñu lool, may ñu ñu def ko fi. Te moo Lamine nag, lu mu organisé Yàlla da ci jàpp, ndax xale bu baax la, xale bu yar la, xale bu yaru la, xale bu am yar, xale bu am respect ci nit. Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ma namp jox ko mu namp, mu bëgg ma, fonk ma, respecté ma, teg ma ci place am. Lii mu dugg nii, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, Yàlla bu benn noonam bég, Yàlla nay avancé rek.
Waaw, xoolal sërëm la, ñoom ñaar ñoo bokk nday baay. Dafa Njaay di baayam, Fandoy Mbay di yaayam, Adja Mbay di yaayam, Mbay yaayam. Macha Allah, bis bii nag ñu am xale bi dafa yaru, kii daanaan la na, daanaan la, dafa yaru baax, mën naa am lu raw lii. Dañ mi ngi doog a jënd ñaari sigal, xale HLM yi bëgg ko. Macha Allah, sabar bi dafa wàcc zéro, waaye télé bi mooy télé bi xew si jamono, BCTV di def ci biir nañ dem.
Papa la ñun jaay ko ba Rose may papaam chéri Fan Ndoy Mbay, sama mag, sama xarit, macha Allah, mu waral doomam bi jënd ñaari single asalam di yëngatu. Kii mooy papaam laf cat ñu ne barke baay. Xale bi macha Allah dafa yaru baax, suñu doom la. Loo wax si PC 10 bi xew si jamono tali bi lakk dëkk bi?
Waaw, dama ne sa teewaay tey teewaay buuru géwél, kontaan nañ ci ndax Mamadou Lamine dafa nekk ci yoon, invité ay jigéenam pour ñu ñëw ci programme bi pour mu tëggal leen sabar. Kontaan nañu ci sa teewaay, kontaan nañ ci buur géwél, mais damaa bëgg mu jël Baara Mbay bi.
Na def vraiment ah moo tax xam ne dafa rafet, dafa baax, moo tax lu baax rek lay am, barke alxuraan. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér rek, incha Allah.
Yow la ko def. Ku ma mere nga mere ko, ku ma bëgg nga bëgg ko, ku ma tooñ nga xuloog moom. Nga nekk sama yaay, doo sama mag. Wax ji du bari. Li may def dama ko gëm. Damay ñaan Yàlla sunu borom, li may def mu dégg ma partout dans le monde ba ma fay la, barki Seydina Mohamed. Loolu rek laa bëggoon wax. Da ngay sama yaay, aw ma sa fay. Loolu rek laa doon wax.
Laf cat waa kër du Ndiaye Rose lañ bii sëtam mu sët si moo Lamine Joos, moo Lamine Ndiaye nga xam ne dafa Ndiaye baayam, di Ndiaye Kumba Rose ay maamam, Bandoy Mbaye yaayam, man maa koy may yaayam, kii di sëram la, ñoo bokk nday baay. Loo wax si bisu mooy Lamine bi?
Waa, ànd ak contentement rek si bésu Mamadou Lamine Ndiaye Rose bi, ndax xam ne Mamadou Lamine Ndiaye Rose moom bu wootee askan bi ñëppay teew, muy suñu jëkkër ju baax ju am yitte, koo xamante ne macha Allah, tubarkalla, laf cat, baax na, bëgg na mboq, moo tax moo waral déplacement ak def nii ñëw toog jaay suñu lal yi, jaay suñu lépp ñëw, ndax lu ko jar daal moo ko jar, suñu chéri Modou Lamine moo ko jar.
Waaw, lu waral si ñaari kii mu génne son mi, macha Allah, nga xam ne mi ngi lakk aslem di lakk dëkk bi yëpp, ñëpp di ko coow, moo waral na mu ne na may xale yi la raxas bi tey si bis bi, yéen ngeen teew ngeen kon man mag ñëw rek wàcc teew daal si BC TV, xew si jamono, télé bi nga xam ne mooy tàngal chocolat, xew si jamono.
Waa, déggal loolu, ah, télé bi de kon mooy tàngal chocolat, foofu toj na. Waaye Modou Lamine Ndiaye Rose, waaw, suñu chéri bi nag moom daa ñëw rek xew si jamono, moom génne ay son yu bees tàq yuy def buzz. Ah, te son boobu moom xam nga ni télé buy def buzz doo ngay génne ay son yu def buzz. Waa, déggal loolu si suñu chéri.
La Ndiaye muy xaritam di seexam, nga xam ne ñoo bokk benn lal, bokk benn néeg, ñuy liggéey si affaire bi nga xam ne dafa am solo lool, di yëngal leen réew mi nag, di leen yëngal àdduna bi, macha Allah. Loo wax si bisu moo Lamine?
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Waaw, boo gisee lii nag, Mamadou Lamine Ndiaye Rose moo ko waral. Xale bi nga xam ne lu mu tëggul baaxul, man maa ko wax, man Nabila, di sama mag, di sama jumeau, di sama doomu ndey.
Bu xewlee waa Ndiaye Rose génn, askanu ngéwal ñëpp génn jàpp si. Nii rek la mën a demee te tàmbaleegul nag, dañuy échauffement wi nii rek, lii si kanam mooy dàq.
Waaw, loo wax si télé bi xew si jamono PCTV nga xam ne mi ngi lakk Sénégal?
Télé bi ñu leen di ñaanal jëm ca kaw ca kanam. Télé bi bis ni ki tey Ndiaye Rose ak télé bi ba si tournée yi, maa la wax loolu incha allah.
Kontaan artiste bu mag la, mi ngi si tamay, mi ngi si jëmbe, mi ngi si sabari, macha allah, laf ca sama waa jaay.
Waaw, mais Fatou Bande, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Ci loo nekk rek, yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant rek, ñu ngi sant.
Lu waral si bisu moo Lamine bi?
Ah mais xam nga sabar moom gars yi dañ ko commencé wàññi te dafa war di am toujours, ndax ñun ñooy tëgg sabar yi, ñooy tëgg ngénte yi, ñooy tëgg xew yi. Kon lii am tey ci buntu kër gi dafa ma neex, buntu kër monsieur Fatma Ndiaye bu fi ay sabar yëngoo dafa war.
Yow na ngay daanaan nag ku baax. Macha allah, loo wax si PCTV xew si jamono, suñu télé bi nga xam ne macha allah laf cat, ñu dañoo bëgg rek yi fi jëm sa kanam.
Waaw, BG TV moom dañuy ñaan Yàlla mu dem di dem di dem ba romb Trace TV, mu nekk télé boo xam ne dafay nekk télé boo xam ne international, ku jàppe jàpp ko.
Waaw, kon nan nañ dem na.
Macha Allah, lam cat loo wax si moom bisu moo Lamine Diouf bi, moo Lamine Ndiaye nga xam ne sa xarit la, xale bu xew si jamono, man li muy def gëm ko, loo wax si bisam bi?
Macha Allah, Mamadou Lamine moom dafa di xale bu baax, xale boo xamante ni dafa xew si jamono, xale bu am yar, xale bu am teggin. Moo tax lii dar jomb ko kuy maamam bi du Njaay Kumba Rose, loolu rek doy na ndam. Macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla carrière am bi, yal na ko Yàlla yóbbu fu kawee kawe si barke Seydina Mouhamed.
Kontaan naa, macha Allah, lam cat.